Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc, dëgër këcc. Benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel. Amul benn effet secondaire, amul góob bu weex. Waaye da ngay toj sa monde de. Waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc. Day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 këcc. Te dëgër këcc, traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana àdduna bi kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Adduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.
Opposition tey nag mën naa maa wax sax, bu ma neexoon ma ne du ma nekk ci opposition, kon bu ma neexoon du ma ko wax, waaye nañ bàyyi di néewal doole opposition ci suñ micro yi jàkka yi ak suñ minbar yi. Bëri na nag imaam yoo xam ne dinañ wax te Yàlla tax, waaye bëri na ci ñoo xam ne dañuy politigaale, nañ ko bàyyi. Gis naa démb imaam yuy laaj sukaru koor, ma wax leen ne koo xam ne ba muy bu nekkee ci musiba doo ko ne masta, bu nekkee ci xéewal bu ko ne mosal ma.
Loolu de am na.
Te nag daaw Jomaay ba mu nekkee ca kaso ba mënoon nañoo wax ba tudd ko wala ñuy wax ba tudd tooñ kiñ ko tooñ. Tabaski gii jàll mi ngi fekk président Ousmane Sonko ñu barricade ko ca këram, julli jiwut di mbokkum jullit, ñu tooñ ko tooñ gu leer nañ, imaam yëpp yu ci bari bokk sëmp ci seen làmmiñ ne miig. Tey nag buñ bëggee ne ko sa xéewal gi mosal ma ci, mosal ma nag mastaa ko jiitu. Man mii di wax ak yow, tabaski gii jàll ca kaso ba laa ko jullee. Sama mbokki imaam yi ñëpp dañoo sëgg mu jàll, doon wut lu neex Macky Sall. Loolu nag nañ ci jàng, waxuma ko pour xaste, waxuma ko pour fàtt feddali lu ñaaw, waaye nañ ci jàng xam ne Yàlla rek a wóor, kenn amut doole, kenn amut kàttan, ku dul Yàlla doo dara, Yàlla rek a fi nekk.
D'accord.
Kon nag buñ demee ba jox la ci minbar nga taxaw taxawaayu suñ borom, fàtteel sa bopp tey waxal Yàlla. Su ko defee kon lépp dana mel ne li nga wax ren ak li nga wax daaw, ak da ngay jël waxu Cheikh Ahmada Tidiane boo xam ne ba mu koy wax Senghor a ngi dund, soo ko tegaatee tey day mel ne yow lay waxal, parce que boobu Yàlla rek moo taxoon muy wax, te Yàlla du fi jóg. Waaye nit moom jërta waxal, jërta jaamu, ndax nit moom du dara. Loolu rek laa
Mu mel ne dëgg googu nga nekk tey xañ na la sa njaboot, yaa nga ne daaw ñu ngi la fekk ci kaso bi nga jullee ko lépp ci dëgg rek. Mu mel ni même bu la dee rey dëgg moom sëñ Bara ci lay nekk guddi, ci lay nekk bëccëg.
Xam nga àdduna moom loo gis daa métti, ñun ñi ñëpp suñu way jur yi bi ñuy jur daa métti ci ñoom, waaye ndax liñ ko jëndee woon jar na ko wala jëru? Ku ne xam na ne xeex ak opposé wu rek dafa métti, surtout cib sëriñ sax. Waaye nag ndax li ma doon def, li ma ko jënd jar na ko wala jaru? Loolu tey yaakaar naa ne ku xool di nga xam ba xam liñ ko jënd jar na ko wala jaru. Man wax naa ko président Ousmane Sonko, ma ne ko toogal ngay seetaan télé di nelaw di noppalu, parce que yéen def ngeen résultat ba pare. Parce que Macky Sall fi mu jëmoon, ku mën a fexe ba mu wan ñu gannaaw dem bàyyi ñu fi, loo defati rek baax.
Mu mel ne pression bi ngeen ko teg, mu mel ne pression bi ngeen teg président teg bokk na ci li ko perturbé ba tax mu dem.
Pression jërul pression, moom sax amul pression, waaye damaa bëgg mu gën a noppalu. Ñoom Jomaay ñu gën a dalal seen xel, di dallu, di football yi, di def lépp, parce que ñoom def nañu résultat ba pare. Parce que bu dul woon ak ñoom heure bii président Macky Sall mi ngi fi jëmee réew mi foo xamante ne kenn xamul fan la.
Foofu laa ma
Xeex bi ñu xeex ak moom, tey la seeni jëmm, tey la seenu njaboot ba tax Macky Sall dem. Loolu comme doyul résultat doo gis résultat.
Ah d'accord.
Premier gouvernement bi nga xam ne 25 ministres ak li nga xam ne moom la ñu wax moo di reddition des comptes ak yooyu, tey ban jàngat ngay def ci début gouvernement maanaam Bassirou Diomaye Faye?
Waaw, xam nga yooyu xëjut fii, dafa xaw a loolu dafa xaw a politique, 25 ministres ak yooyu. Waaye li mën a am rek mooy man maa ngi dalal xelu tey ci Yàlla rek lañ mën a wax.
Waaw.
Beneen yoon ñu def interview wax ci àdduna ay ministre. Mais daal li wóor mooy ku dem ci alxuraan, laaye ji nga xam ne mooy wa ma tasaa'una illa an yasha allahu rabbul alamin, boo ko adadee nga bind Ousmane Sonko, bind Bassirou Diomaye Faye, ñoo tolloo net.
La ilaha illallah.
Loolu nag Te boo defee Bassirou Diomaye Jaxeer Faye mooy fukki laa ilaha illallah. Kon nag mbir mi mbirum Yàlla la, nguurug Yàlla la, Yàllaa ñu ko jox, Yàllaa koy sàmm, te na ci Sénégalais yi dalal seen xel. Dina neex, dina yàgg.
Cheikh Bara, Cheikh Bara 18 heures, Cheikh Bara 18 heures nit ñi tàggal mu mel ne Sénégalais yi dañoo meroon waaye dañoo toogoon di xaar 18 heures premier tour mu jeex tàkk.
Waaw, loolu leeroon na bu yàgg. Koor gi wàññi na ci dara, génnuk Sonko kaso wàññi na ci dara, parce que bari na ñoo xam ne bi Sonko génnee kaso seen xel dal na, dematuñ, defuñu dara. Mais bu fekkoon Sonko mi ngi ci kaso bi, 80% dañ ko gis ci élection yi, parce que nit ñi boo waxee, boo bëggee dégg-dégg, Ousmane Sonko lañ bëgg.
Liñ doon def yéene lañ ko booleel, moo tax ñu woor di wate.
Ñëw leen, ñëw leen, ngeen jël kii comme pare la, ñëw leen.
Ay tooñante la, kenn toogul muy dox. Waaw, parce que kenn ku nekk boo toogee du dox.
Mais gis nañ Oustaz Modou Fall gis boppam.
Waaw, Oustaz Modou Fall toogut, day dem TFM muy dox, kon kay moom toogut foofu. Ay tooñante la yu nekk ci penc bi, xam nga Oustaz daa bëri ka.
Cheikh Bara, yàlla na gudd fan. Cheikh Bara, yàlla.
Bismillah. Saa ñëw ngeen jël délégation officielle bi. Buba. Ñoo leen jël kii ci biir, waaw.
Ali.
Waaw, maa ngi lay nuyu, di nuyu Sénégal yëpp, di baalu ñëpp àq, di baal àq suñu mbokk lébu yi, di baal àq Sénégal gépp, di baal àq aussi président de la République du Sénégal ak le premier ministre, membre gouvernement bi, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla yokk leen ba li ñu yéene si réew mi suñu borom def ko.
Tey mu doon bés boo xamante ne mën nañ ne bés bu exceptionnel la, ndax it yombul ñu koy gis, sénégalais yëpp bokk li nga xamante ne moo di bésu julli. Yëg-yëg bi lan la, Alaaji Ndiaye?
Waaw, yëg-yëg bi rek mooy il faut nit ñi ànd. Man maay diw, man maay diw amul solo. Bésu Yàlla la, weeru koor Yàlla moo ko moom. Bu weer bi feeñee dañoo war a woor, bu weer bi feeñee aussi ñu xam ne weer bi feeñul. Waaye yow doo dekk fii naan man Màkka laay wooroon dool, balaa jàng nga dem dëkki Màkka. Nañ waxante dëgg. Ah, chaque jour nga ne wala nga ne man Mali la. Ñaata heure la nga bëgg na man dëkki Màkka nga bàyyi ñu suñu réew, mais doo xëy rek ne Màkka woor na damay woor. Tey mu ngi ni Yàlla atte na adduna bi yëpp bés. Donc ñi njëkkoon woor xam nañ ñoom nekkuñu woon si dara. Na nit ñi xam ne Yàlla moom lépp, nañ bàyyi lépp Yàlla, bàyyi complexe bi. Waaw, diine ji diine Yàlla nag, Sëriñ Tuubaa Yàlla Maalik am na lu ko Yàlla may, maam Limaamu Laay noonu, ku nekk am na lu la Yàlla may. Nañ ànd, nañ ànd bokk ndey bokk bàyyi. Et puis nag mu ngay jaare Sénégal aussi, Boun Abdallah Dionne, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Nekkoon na fi vraiment liggéey fi liggéey bu am solo. Yàlla jël na ko, Yàlla na ko Yàlla xar àjjana. Lii mooy wan ne politique jarul xeex, jarul xuloo. Ñi doon xeex tey, Macky Sall ak Sonko ña nga ne di waxtaan.
Dëgg la.
Ku doon xeex ak ñoom perte nga, boo si deeyee perte nga, buñ tojee sa kër perte nga, buñ la tëyee kaso perte nga. Tey ña nga nee di ànd. Nañ bàyyi xuloo bi ak xeex bi, xam ne Sénégal ñu ñëpp ko moom. Ku nekk mooy weewu jóge fi buñ ko jaru xuloo.
Mais ni Yàlla joxe misaal. Waaw. Waaw.
Ñu jël ministre bi jox ko ñetti portefeuille yu
Waaw, Alaaj du Jaan, ministre des sports.
Ndaw si nekkoon yàgg na nekk si sport. Li am solo culture la ak jeunesse ak sport. Ministre culture ak sport bokk ndey ak baay. Kon moom bu ñu ko dénkee, am nañ yaakaar ne dina ko mën a liggéey, parce que sport mënul dem sans culture. Ndaw am si bonne réussite. Et puis di ko ñaan li nga xam ne yokk ko pour ñëpp gis sama waaye boppam, loolu lañ koy ñaanal, parce que ku nekk tamit fa nga far ñun la.
Mais ni xale di waxee, nguur gi fit na ko soxlaw ñu
fi nekkoon, nguur gi fi nekkoon doon nañu wax ne ñoom bëgguñu drapeau, waaye drapeau li gën a am solo la, ñëpp xam nañ ne promotion bu rëy la. Lamb am na communication, te ñoom mënuñu fexe ba du ñu am communication. Communication lamb ja di nga seeti mbër yi, fexe ñu tuddee la làmb, nga ñëw si bés ba ànd ak say mbokk, ànd ak say xarit, lañ la mën a wax internet bi yëpp lay wane. Kon ñoom bu dee tey mën nga fay 1 milliard si communication, doo siw. Boo ñëwee làmb, boo fa defee 1 million sax siw. Kon làmb Yàllaa ko teral, ku bañ a ñëw sax si làmb sa affaire la.
Waaw, ministre des sports nekk jigéen, ku xam làmb xam ni mu tëddee, ndax am ngeen yaakaar tey ni nga xamante ne Matar Ba noonu la meloon ci làmb, ñu gis keneen ak keneen, ñoom Lat Diop ak yooyu, moom mu mel ko ci làmb ji?
Matar Ba def na fi lu kenn deful, ñëpp xam nañ ko.
Waaye duñ ne toujours nañ xaar Matar Ba, dañuy moom liggéey def, moom mun na ko yëf ba raw Matar Ba. Nañ ko ñaanal rek mu am jàmm ak wér-gu-yaram, am sutura, Yàlla may ko xam-xamam mu utiliser ko ak ay moyens. Parce que nit ki dem loo bëgg liggéey liggéey, sa premier ministre jàppalewu la, sa président de la jàppalewu, doo dem.
Slogan bi ñu indi nag, nee nañ interdire nañ toog muy dox.
Waaw.
Waaw, mais toog muy dox, toog moom mënta ñàkk. Boo taxawee di nga sonn ne damay toog. Boo taxawee di nga sonn ne damay toog. Toog moom mënta ñàkk si àdduna, il faut nit ñi toog. Parce que boo même temps bi ngay liggéey, ay heure la, heure bi boo paree di nga toog. Ku du toog amul. Ku noppalu ko nag yaa nga àllaaxira. Waaw, nit ki moom.
Biñ ko noonu système ni ñu ko waxee ak ni ñu ko tontoo dafa wute, parce que toog muy dox boobu dafa am ñoo xamante ne dañ leen ko cërale, ñi nga xamante ne nangu ñoo liggéey lu dul topp nit di ko tudd, di ko tudd mu leen di
Déedéet, déedéet, xam nga dafa am loo xam ne Sénégal dafa am géwél. Wuyu ma fi, Sénégal dañu am ay aada, dafa am ay am na ay aada. Suñu aada yooyu nag kenn mënu ko fi changer. Ku nekk yow gérer li nga war a gérer rek. Boo waree may nit nga may ko, boo mënul may nit nga téye sa xaalis. Maye si xol la nekk. Mën nga am milliard te doo maye. Mën nga am 100 francs di maye. Yaa moom sa alal, bu la neexee nga maye, bu la neexee bul maye. Waaye nag kenn du maye, kenn du ñaan, kooku kenn mënu ko fi tere si réew mi. Non, mun fi jóge.
Mënu fay jóge de.
Mënu fi jóge di. Il faut nit ñi ñaan, il faut nit ñi ñaan. Tey mënoo ne ñëpp nañ am alal, mënut a nekk. Il faut am na ñoo xam ne amuñu.
Dëgg la.
Ku amul nag yow boo ko yéenee dimbali ko, nga dimbali ko te Yàlla tax, boo ko yéenewul nga noppi. Loolu mooy yoon.
Loolu mooy yoon.
Waaw.
Jërëjëf Alaaji, kontaan nañu bu baax.
Jërëjëf.